Tuub nag mooy def bàkkaar, toog ba mu yàgg sam xel yee la ni lii nga def baaxul, nga fas yéene bañ koo defaat ak di ko réccu ak a naqarlu. Bu fekkee lu mel ni jël alali jaambur, nga fexe ba delloo ko ko te jéggulu ko ba mu jéggal la. Bu fa nekkul nga jox ko ak njabootam, buñ fa nekkul nga saraxe ko, yéene ko yool ba. Bu dee lu mel ni jëw wala xas sa moroomum jullit, nga dem ca moom jéggulu ko ba mu baal la. Bu fa nekkul nag nga fexe góor góorlu yokk sa jaamu Yàlla ak sa lu baax ba bu ëllëgee di yowmal xiyaam nga man koo fay ci say jëf yu baax. Tuub nag waru gar la ci jullit bu ne, mu di ko saxal saa su ne, ndax dee day bette. Sunu Borom subhaanahu wa taala nee na: staghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, dee leen jéggulu seen borom. Kon tuub farata la, te Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala sax day mel ni ki nga xamante ni day def bàkkaar ba noppi jàkkaarloog moom tuub, moom sunu Borom day bég ci moom, ndax tuub day farata ci ab jullit. Noonu it la ñaan nekke farata. Ki nga xam daa julli ba noppi jàkkaarloog boromam di ñaan, sunu Borom day bég ci moom ba noppi nangul ko ñaanam. Tolluwaayu tuub nag juróom-ñaar la. Bi ci njëkk mooy yéefar bu tuub, nga xam ni Yàlla moo ubbi xolam mu sopp lislaam ba tax mu tuub. Afaman saraxallaahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi. Ñaareel ba mooy jaamukatu Yàlla buy tuub bàkkaar bu mag, mel ni jëw ak i moroomam. Wa tuubu ilallaahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflixuuna. Ñetteel ba mooy jullit buy tuub bàkkaar bu ndaw, mel ne xool aw rey jaambur. Ñeenteel ba mooy jullit bu dul def bàkkaar bu mag ak bu ndaw ci lu sax, waaye léeg-léeg am yu ko Yàlla nattoo ci yu ndaw yi mu koy tuub. Juróomeel ba mooy tuub ràggi-ràggi xol yi. Loolu nag ki koy tuub mooy ki nga xam ni defatul bàkkaar bu mag ak bu ndaw ci tay ko. Juróom-benneel ba mooy tuubu koo xam ni dafa set wecc ci yooyu yépp, waaye léeg-léeg mu laal lu lënt loo xam ni da ko dul wóor ba xam lu mu war a laal la wala déet. Juróom-ñaareel ba mooy tuubuk ñiy jàkkaarloog màggug Yàlla sunu Boroom. Lahu tubtu min aybil tifaati, ñi nga xam ne dañuy tuub wëlbatikuy xol yi nga xamante ni day jëm ci lenn lu dul Yàlla. Muy juróom-ñaareel bi. Ñeent ngi ñoo xam ni ku bëgg a mucc war ngaa góor-góor loo man sa kem kàttan ngir xeex ak ñoom. Mooy bakkan ak bànneex ak seytaane ak àdduna, ngir ku ci ne ci ñoom daa mel ni ku yor jaasi ju ñaw taxaw ci yoonu lu baax ak njubam di ko xaar ngir bañ mu def ko. Ku bëgg a mucc ci ñoom nag da ngay xiif te mooy wàññi sag lekk, tey moytu jataay yu bon yi te di leen beru, tey bari looy zikar turu Yàlla wala ngay jàng Alxuraan, tey téye saw làmmiñ ci lépp lu la amalul njariñ. Lii lépp nag damay wax ni ginnaaw xam-xam lay doon, maanaam xam-xam moo koy jiitu. Xam-xam nag bi ci ëpp solo mooy fexe ba muy xam-xam buy tax nga xam ci sunu Boroom luy tax nga gën koo jaamu, di topp ay ndigalam, di moytu ay tereem. Boo yuutu xam-xam na Yàlla sunu Boroom kese tax, sa yéene it na doon génn ci réer ba looy jëf nga xam la cay farata ak la cay sunna ak la cay njariñ ak la cay lor, boole ca dundal xam-xam ak jëfe ko ak jariñ ci doomu aadama yi. Sëriñ Tuubaa nee na ci Ilhamul Wuduud: maa ngi leen di dénk xam-xam ak jëfe ak teggin, tey ànd ak sëriñ bu boole xam-xam ak jëfe. Xam-xam mooy teral nit ki, di ko rafetal. Jëf ju yiw Mooy ngën gi ab yóbbal, ndax xam-xam bu àndut ak moom ak waru la. Teggin nag mooy ngën gi luy rafetal, ndax xam-xam ak jëfe bu àndul ak teggin daanaka ak réer la. Moo tax maa ngi leen di dénk ñett yii, ndax Yàlla sant na leen lool. Bi ci njëkk, dee leen muñ ci jaamu Yàlla yi. Ñaareel ba, dee leen saxal. Ñetteel ba, tey moytu lépp loo xam ni du aw yiw. Bu ngeen dee sàkku xam-xam nag, bu leen ànd ak ku dul koo xam ni boole na ñett yi ma wax, te ngeen di matal kóllëre. Jëf ju baax ju ngeen man, gaaw leen def ko, bu leen ko yeexe, kon da ngeen am tedd nga ju kawe. Juróom-ñetti mbir ngi nag yoo xam ni day dimbali kiy sàkku xam-xam. Bi ci njëkk mooy xiif bu yem, muy bañ a duy sa biir ak lekk ba mu fees dell, waaye it nga bañ a xiif ba doo mën a jàpp dara ci sam xel. Ñaareel ba, ak di yàgg fa ngay jànge di déglu. Sëriñ Saalix Mbàkke daana wax naan jàng li koy saxal te di ko téye mooy jàngle ak déglu ak topp ak xër ci bëgg njàng mi, te doon ku lewet tey muñ jigéen ñi ak a toroxal sa bopp ngir xam. Jàng nag du weesu, waaye jàngi dana wees, ngir ki am 80 at mënatula jóg di jàngi, waaye mën nay jàng saa su ne, ngir ki tëdd ci lalam taal rajoom di déglu kiy jàngale laab, wala mu wut carte mémoire am wala clé di déglu, kooku ba tey mi ngi jàng. Kon jàng du wees. Wala tuwaqiru taalluma ila kibarikum fa zaaka yaxrumul ula. Ku bëgg mucc nag, faaw mu xam ni sàmmoonteeg juróom ñaari cëram yi ko sunu Boroom dénk, ndax bu ëllëgee cër bu nekk dañ koy laaj. Sa biir waroo cee dugal lu dul lu lew te mu doon lu yem, ndax suur ba mu ëpp baaxul, day wowal xol, di yàq am xel, di diisal say cër ba doo mën a jaamu Yàlla ni mu ware. Lekk ba sa biir fees ngay julli di géex ko ëbbali ak ba tarñi ko jaaduwul, te it day dimbali saytaane bam di la fawe, di dëgëral it bànneex yi. Laa tudxilil xaraama fil batni wala maa fihi subhatu balil xilla wila. Fa kul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula yaa haazal mutia. Sa làmmiñ bul ci wax luy damm say bëñ, ngir way wuy këpp gaal dee su ko way ci tefes, te it mbalaxum yuur xel a koy fecc, ngir wax bu génnee ciw làmmiñ delloowaat ko jafe. Moo tax dee ci jàng Alquraan ak xam-xam ak xasiida, di ci déglu yiw, di ci tere lu bon. Bul fen, bul xaste, bul jëw. Laazim sukurallaahi bil lisaani wa qaabilil ixsaana bil ixsaani. Adim tilaawatal kitaabi muksira bihi salaatan maa salaamin kasura. Sa pëy muy sa awra, bul ci njaaloo, bul ci jëf jëfi boroom ñaari tur yi. Laa taqrabu zina wala almuqaddamaat li wajhi baaqin xuuruhu muazzamaat. Ijcal tazawujan makaana qurbi li ajnabiyatin tafuz bil qurbi. Sa ñaari tànk bul ci dox jëm ci lu dul lu baax. Doxal jëm ci barabu liggéeyukaay ba wala jàkka ja wala jokk ak mbokk wala defare ñu yàqonte ngir Yàlla. Waaye safaan ba moytu ko. Waaye di wër di taxawaalu rekk ci lu amul benn njariñ, lu mata moytu la, ngir mën nga cee loru lore ci. Laa tamsi bir rijlayni lil xaraami bal bihi mastain ala al maraami. Imsi ila al masjid laa ila zunub. Laazim ibadatan wa ma anha yanuub. Nan jàpp tànk yi ak làmmiñ wi jàpp gu tar. Ku def nu dul nii ma wax day daldi lor te loru. Te waxtu wii ndaw lu gàttum xel lu kenn yarul Moo ciy wërëloo ko wax, yewwul te daldi yaru. Jekkil sa kër, jàpp sag njàmbur te noppi bu wér. Koo seeru muy doxo koy wax, nee ko yaa ngi xaru. Doxkat dafa yenu lor yot waa barab ba mu jëm, buy ñibbi fab lori ñooñee yóbbu far asaru. Doxkat bu yóbbu wuli lor dellu seeki loram, moyul ma ab doxakub doxkat te def ko yaru. Dox am na kat njariñ ak lor, waande fab njariñam ba fay loram tëna, jàppal ndax nga far defaru. Boo mën la xàmmee sa lor ak say njariñ mënulaa fab say njariñ daw sa lor jekkee la war taberu. Bul toppandoo gaaya man ndox kon ñu mucc nga lab, bul roy ca gaaya mënul ndox kon nga moy te xaru. Kon loolu Sëriñ Bay Jaxate moo ko leeral ci dox bu amul njariñ. Kiy dox dox bu amul njariñ dana yenu yóbbu baa mu yenu indi. Mu ni sa ñaari bët del fexe ba nuy sant Yàlla ci di xool kéemtaani Yàlla ji, lu mel ni nim binde asamaan si ak suuf si, muy matière bu yéeme. Dee ci xool alquran ak lu ko nuru, bul ci ko xool, bul ci xool lu araam, bul lu ñutu. Maanaam bul xool leetarub jaambur wala téléphoneb jaambur wala téereb jaambur te amoo ci ndigalam. Sob weesuwul nit teg téléphone am ci sa wet nga ne ko cas tàmbalee manipuler, fu ne nga dugg fa, rawatina photo ak vidéo. Sob nga, dañ nga kumpa, te it mën nga faa gis loo xam ni bëggul woon nga gis ko. Kon tooñ nga ko, te ab jullit du tooñ, ngir azulmu zulumaatun yawmal xiyaamati. Bul xool alali kenn bëtub tooke, maanaam teg sa bët ci nit wala alalam bët boo xam ni boo sañoon loola yàqu wala mu ñàkk ko, loola baaxul. Kon say bët sant ci Yàlla, ngir moom sunu borom bu ko neexoon mu xañ la ko wala mu lay fayu ngir nga xool minute bu ne te defu ko. Kon looy xool nanga ko bàyyi xel,